Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyi rahma wa kaashifi al-ghumma wa shafi'i al-umma, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi al-qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa la dëxaloon démb ci waxtu wi ne bu ñu fi Yàlla indiwaatee ci kartanam, ñu ñëw ak yow ci juróom-benneeli fukkeelu yaa ayyuha ak ñaar. Sama borom di ci jàngale bu ngeen takkee soxna yi, Yàlla dogal sonn gu leen a wéet, fase dox ci seen diggante, soxna soosa ana lan moo war a nekk atteem? Atte ba ñaar la. Am na ci loo xam ne dafa laa war yow jëkkër ji, am na ci loo xam ne dafa war moom soxna si. Su fekkee da ngaa takk soxna, soxna gu leen a wéet, nga fase ko, d'abord moom yow ñàkk nga genn wàllu can. Su fekkee tuddoon nga ko can, soo ko tuddoon ne ko dinaa la canee 500 000, kon jox ko 250 000, loolu mooy xàqam. Su la ko jéggalee nag ngir gën la, ne kon moom sama marchandise wàññeeku, dara yàquwut ci, faral jël lépp, kon mu gën laa gore. Su fekkee ne danga koo gën, gën koo gore, nga ne ko 500 000 laa waxoon ak yow, waaye sonn ñoo wéet, 250 000 laa la war a jox, faral jël 500 000 yëpp rek, ndax wéet mënoon naa am ci suñ diggante, waaye Yàllaa ko xemale fii. Te du ma fàtte bis bi nga xam ne damaa takk guru di la ñaan si, ñi xeeñ la ñëpp jox ma la, kon du ma xem ak yow ci genn wàllu can, mais can gu ma sëkk laa lay jox. Su boobaa nga gën ko. Loolu mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy dara waru ko ci yow nag, mooy du yeddawu. Su fekkee nag bi nga ko takkee da nga ko wax ne danaa la can rek, waaye sonnoo wax li nga koy canee, sonn gulee na wét say ba tas, foofa can nekkut fa, ndàmp ko mooy yóbbulu ko. Moom la Alquran fa mattiuhunna wa sarixuhunna sarahan jamilan. Boobaa nag yaay seet lu sedd sa xol rek nga dàmpee ko ko. Bu la neexee jox ko 150 000 comme tuddoo woon dara, bu la neexee jox ko 500 000 comme tuddoo woon dara, bu la neexee jënd seenu or jox ko, bu la neexee jënd portable jox ko, bu la neexee jënd ay télévision ak ay caaju yooyu yëpp jox ko ko. Foofa gore rek moo fa ne, mooy que dañ laa may soxna, sonnoo koo wax liñ koy canee, sonn leen a wéet, sëy ba tas, kon da nga koy ndàmp, seet luy sedd xolam. Su fekkee nag sonn ngeen a wéet te tuddoon nga ko can, can gu mat sëkk. Su fekkee sonn ngeen a wéet te tuddoo ko woon can, la ñuy canee moromam ya nga koy canee. Su fekkee foofa kat ku fa takkab jànq 2 millions ngay cane, demal ko ci 2 millions rek jox ko ko li ñu koy canee moromam ya. Su fekkee nag sonn leen a wéet te tuddoo ko dara nag, foofa moom da nga koy ndàmp rek mu jeex. Kon loolu la Alquran di wax ci aaya jile. Waaye nañ settantal Yàlla ak waxin wi. Gis nga, Yàlla ku bëgg xeetu Sayduna Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñaareel téeréem bii fu mu fi tuddee yonantu bi rek xam lum ko sant ci aw saar, balaa saar waa jeex dana tudd xeetam wi am lum leen sant. Moo tax gis nga boo jëlee suratul Ahzaab, sama borom tabaarakallaahu mi ngi ko ubbee woon ci yaa ayyuhan nabi taqillaaha. Waay waay yow yonantoob Yàlla bii, waay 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 na nga sax dàkk ci ragal Yàlla. Xam naa ne ragal nga ko, mais sax ci nag. Waaye gis nga ko, balaa saar waa jeex rek Mu ne nag yéen saxaaba yonantu bi, yéen xeetu yonantu bi, danaa wax ak yéen de, wax naa ak seen kilifa gi, mais faw ma wax ak yéen. Lu mu wax ak ñun dafa ne yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaaha wa qulu qawlan sadiidan. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla di xeetu Sayyiduna Muhammad, na ngeen sax dàkk ci ragal Yàlla, bu leen ca xem, dee leen wax wax ju jub. Bugguma wax ju jubadi, bugguma wax ju lëndëm, bëgguma wax juy tas pénc, bëgguma wax juy nëxal ak mbokk, waaye wa qulu qawlan sadiidan. Kon fee yonantu bi la njëkk a xoo, sant ko mu sax ci ragal Yàlla, ba saar wi jeex mu xoo ñu ñun ñii ñëpp, sant ñu ñax ñu sax ci ragal Yàlla, waaye Yàlla du ko sant ñu tamit ne nañ wax wax ju jub. Kon la Yàlla yaree woon yonantu bi ci njëlbeenu saar wi, noonu la yaree xeetam wi tamit ci mujj ak saar wi. Waaye ba tey continuer nga xool ci même saar wi, Yàlla bam ne yaa ayyuhan nabi taqillaaha, balaa saar waa jeex mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu zkuru ni'matallaahi alaykum. Waaye maa ne yow yonantu bi saxal dàq ci ragal sa borom, waaye yéen xeetu yonantu bi tamit maa ngi leen di sant na ngeen fàttaliku xéewal ak Yàlla kim leen defal, yoo xam ne kenn xamut ni mu toll. Xéewali Yàlla yi ba ci ëpp doole mooy yonantu Yàlla bii, yéen a koy seen muur la, yéen a ko xéewloo, loolu mënuñ koo fay Yàlla. Waaye gis nga ko tamit bam ne yaa ayyuhan nabiyyu, waa foofu mu ne yaa ayyuhan nabiyyu, yow yonantu bi ci Laxsaab ba tey, qul li azwaajika in kuntunna turidna al-hayaata dunya wa zinataha fa ta'aalayna umatti'kunna. Yow yonantu bi, waxal sa soxna yi ne su fekkee dañoo bëgg àdduna ak taara àdduna, ñëw leen ma yóbbal leen, ne leen ñëw leen nga fase leen, ndax yow man Yàlla maay seen goro. Buñ ci bëggee def lu defewul rek ma xeewi leen, ma digal leen nga xeewi leen. Waaye kon foofu yonantu bi la xoo, sant ko ci mbiram soxnaam yeeg ni mu war a nekk ak ñoom. Waaye ba saar way jeex rek mu xooñu ñun ñii sant ñu ne yaa ayyuhal lazina aamanu zkuru laaha zikran kasiiran. Kon fee yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika in kuntunna turidna al-hayaata dunya, yaa ayyuhal lazina aamanu zkuru laaha zikran kasiiran ca xeet wa. Waaye gis nga ko ci même saar wi ba mu xooyee yonantu bi ne yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa naziran, ba saar way jeex mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu idaa nakaxtumul mu'minaati, yéen ñi gëm Yàlla su ngeen nammee takk soxna ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, ci même saar wi. Waaye fee kon yaa ñaareel Yàlla fu mu tuddee saar wi ci yonantu bi rek, balaa jeexal dana tudd tamit xeetu yonantu bi. Lam sant yonantu ba dafay niroog lim sant tamit xeetam wa. Ba tey gis nga comme ne yaa ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwaajaka allaati aatayta ujuurahunna wa maa malakat yamiinuka, suratul Ahzaab, ba saar way jeex ak mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu laa tadxulu buyuuta nabi illaa an yu'zana lakum. Kon dafa ne yow yonantu bi, maanaam su fekkee daganal naa la ci sa soxna yi nga xam ne jox, daganal naa la ci sa soxna yi ñi nga jox can ak ñi nga xam ne yaa leen moom jënd leen. Waaye ba saar way jeex mu ne yéen ñi gëm Yàlla nag, na bu leen dugg mukk ci néegu yonantu bi, di néegi soxnaam yi, lu dul ñu jox leen ndigal. Booba nag xijaab baa ngay ñëw ca kanam. Beneen bi mu ne yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabiibihinna. Foofa ma ngay jàngale solo waayu soxna yeeg yonantu bi ak maanaam doomam yu jigéen yi. Waaye ba saar way jeex lu mu ñuy wax, yaa ayyuhal lazina aamanu laa takunu kalladina aasaw Muusaa fa barra'ahu llaahu mimmaa qaalu wa kaana inda llaahi wajiihan. Kon gis nga ñaareel saar wi fu ci Yàlla tuddee yonantu bi digal ko ca rek, balaa wax jaa jeex ñaareel di sori rek dana foo xeetam wa sant leen lu niroog lam sant yonantoom bu tedd bu màgg booba. Nii la suuratul Ahzaab maanaam méngoo, nii la suuratul Ahzaab tamit mel ba saar wi jeex, noonu rek nga cay fekk. Gis nga ko tamit saar woowu lim ñu ci digal fii mooy buñ takkee soxna yi sonn gu ñoo wéet. Xoolal rek Yàlla ni muy waxee moo lay daane. Gis nga yaa ayyuhal lazina aamanu izaa nakaxtumul mu'minaat, waxul izaa nakaxtumun nisaa, waaye mu'minaat la wax. Ci ngay déggee ndeke soxna dañ koy tànn. Waaye bu ngeen takkee soxna yoo xam ne ñu gëm Yàlla lañ, ku gëm Yàlla nga war a takki de, boo fi takkee ku gëmul Yàlla perte nga de. Wala amatun mu'minatun xayrun min musrikatin walaw ajabatkum. Mu'minatu boo xasee doon rek saalihatu xase taxaw nag sa kanam. Kon dafa bëgg nga takk soxna su baax, soxna su sell, waaye bëggul nga dem di takk góor jigéenu taxawaalukat yee ku kenn xamul fa mu jëm. Moo tax gis nga xadis bi yonent bi doon wax, tunkahul mar'atu li arbaa, li maaliha wa li hasabiha wa jamaaliha wa li diiniha, fasfar bi zaati diini taribat yadaaka. Buxaari yoog Muslim ñoo indi xadis bi ak ku dul ñoom tamit indi ko si.
Nabi ne jigéen de daanañ ko denc ngir ñeent taar, waaye boo dee jullit moom rekk doyut. Daanañ ko denc ngir ak ngoreem, askanam, daanañ ko denc ngir ak taaram, waaye ñett yi benn doyut ci buy moom rekk. Waaye nag danañ koy denc ngir diineem. Diine nag moo ci ëpp doole, duufu ca, dël sa loxo dóor ko ci, lu ko mooy rek perte nga. Su fekkee ne borom diine perte, maanaam rëkki na la rek, dóor nga sa loxo ci suuf, mooy perte nga. Waaye kon nag bu la Yàlla mayee nga takk koo xam ne gannaaw bi mu xamee diine, Yàlla may na ko taar, Yàlla bi ko may ko xalal, Yàlla bi ko may ko askan wu baax. Kon nag bénéfice wu nga ñeenti yoon, ndax soxna yu baax yi xam diine dañoo niroog suuf su baax. Suuf su baax nag boo ko jiyee gàncax gu baax rek am résultat. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakidan. Kon jabar ju baax baax na, man ta ñàkk. Moo tax baay ja ba muy ñaax doom ja dafa ne ko man fi ma njëkk a rafetalee jëm ci yow mooy ba ma la tànnalee yaay ju baax. Wa awwalu ihsaani ilaykum taxayyuri. Kon loolu lu jar a baxi xel la. Sama tànn gi ma la tànnal yaay moom moo tax nga gën ko dul yow, ni ñëpp ngi rawante ci yaay. Kon nag kilifa xam na solo de. Ku la gën kilifa gu jigéen rekk gën la. Kilifa tuddut kilifa, kilifa mooy tudd ki la fekk, ki la fegal xeeti musiba yi naroon a dal ci sa kaw yépp, kooka mënoo koo fayati. Moo tax lislaam bëggul ngay dem di takk ku dul jullit. Ba muy bëgg ngay takk kitaabiyatu, suruur ya dafa bëri te sarta yooyu dëppale ko ci ji jamono yombul. Bala ngaa sañ a takk koo xam ne du jullit, maanaam la muy jaamu téere wàcc na ca, muy njabootu yonentu Yàlla Isa ak mu yonentu Yàlla Muusa. Tey balaa xam ñeenti sarta, ñeenti sarta ya ak a jafe ñu dëppale ko ci ji jamono. Bi ci njëkk ca sarta ya na nekk di koo xam ne kitaabiyatu booba tabaarakallaahu na fekk la muy mu tënkuwu ci yonentu Yàlla Isa, tënkuwoo pas-pas, tënkuwoo pratique diineem, waxuma tënkuwoo kàddu rek doyut, mooy première sarta ba. Ñaareel bi na fekk muy ku fegu, koo xam ne du jigéen guy dox di taxawaa loo xam ne far. Tubaab yi nag yaakaar naa takk ci ko xam 14 at jëm kaw taxamut juróomi far yombut. Moo tax Xusayfatu bnu Yamaan nii moom la ko Omar digaloon ne ko bul takk kitaabiyatu mukk. Mu ne ko yow amirul mu'minin dafa xaraam. Mu ne ko waxuma dafa xaraam de, waaye dafa gënut. Ndax kitaabiyatu bi Yàlla yi wax nañ ko takk pour nga mën a dajeeg moom dafa jafe. Mooy fokk mu nekk koo xam ne dafa fegu, te xam ci ku fegu jafe na. Ñetteelu sarta ba mooy na fekk bi nga koy takk ragaluloo mu yàqal la dara ci sa diine. Waaye boo ragalee boo ko takkee nopp gi nga ko nopp ak cofeel gi nga am lam nekk mën na la caa xëcc ba doo ko ba nga doxadal sa diine rek, takk ko xaraam na. Te mu ci bëri tey buñ takkee jabari nasaraan yi bu ñu xamul sens ñu soppi leen i nasaraan te doo ca man dara. Ku fi xam nasaraan yetu boo oyofee bopp mu def la nasaraan te doo ca man dara. Sartu rabia ba tamit na fekk bi ki ngay takk mu nekk ab gor, waa na nekk koo xam ne tamit bu mu nekk ku ñuy xareewaale. Waaye bu nekkee kuy agressé suñu diine ji di xeex ak moom di ko wax lu bon wala muy xeex nu ngànnaa jëmee ci diine ji, boo ko takkee xaraam na. Moom la alquran ne qaatilu lazina laa yuminuuna billahi wala bil yawmil axiri wala yuharrimuna ma harrama allahu wa rasuluhu wala yadinuuna diinal xaqi mina lazina utul kitaab. Ku mel noonu taxut ñuy wax, waaye bu melut nii nag si lañ koy door a mën takk. Ñeenti sarta yi daal man koo rempli ci ji jamono yombul. Kon gis nga ko ba mu ne muuminatu, wax naa la ko muuminatu mooy ku gëm Yàlla ku yiiw, kitaabiyatu génn lu dul ñeenti sarta ya dëppoo ci moom. Waaye gis nga Yàlla ba mu pare lu wax, yaa ayyuhal lazina amanu iza nakahtumul mu'minaat, lu wax summa talaqtumuhunna. Kon bëggul nga takk rek fase, baatu summa la jël, maanaam xarafu summa. Xam nga nag wa man bu ko neexoon mu ne wa talaqtumuhunna, su ko neexoon mu ne fa talaqtumuhunna. Kon fa nga takk ci saasa rek man ngaa fase, mais suma wal faali tartibi bittisaali wa sumal tartibi binfisaali. Kon dafa bëgg fi nga takkee ak fi ngay fasee, waaye na fekk mu soree. Te boo demee luñ soree soree na fekk ba nga yëkkatee fase ma, loolu rek moo fa sës, te loolu rek moo mën a saafara jàngoro ja. Waaye amul lenn lu ko mën a dindi lu dul teqalikoo moo gën ci yéen. Waaye bu ngeen àndee kenn ku ne loru, mbaa bu ngeen àndee kenn ka loru, su boobaa nag bañ gis ne jàngoro taxaw na, ñu door a bind nag ordonnance boo xam ne moom la ñuy mën a utiliser loola. Moo tax yonentu dafa daan wax ne li Yàlla xaraamal ta bañ ko buñ la ko laajee mooy fase.
Maam Alaaji Maalik ci mën a njàngale ma mu ne kon mooy baaxul rek. Ku xamee mbokk sa biir mbokk yépp ñu seet la ca ne yow kenn bëggul la. Kon kay lu day tekki ne baaxoo, boo baaxoon kon ñu bëgg la, ñu bëggee sa mbokk yi. Waaye bu yonent bi ne abghadul xalaali ilallaahi at-talaaqu, te yeneen ñu dagan yi nekk fa ak moromam te waxut ca loola, kon dafay tekki ne fase daal baaxut. Fase nag buñ ne baaxut mooy boo ko yëkkatee te fekk ñorut. Fase mu ñu rënk baaxut. Fase mu ñu forcé baaxut. Fase mu ñu yekk te fekk ñorut baaxut. Fase daal na fekk bañ koy yekk na fekk ñor na, loolu rekk moo fa sës. Bu fekkee loola nag dara ñëw ca, waaye bu loola dàqoo rek, Maam Alaaji Maalik nee na kon loola gënu dara gënu koo bon. Su ko defee kon nag fase ngoog, gis nga Yàlla ku bari yërmande la. Moo tax mu wax summa talaqtumuhunna. Kon gis nga summa la indi, waxut fa talaqtumuhunna, nga xam ne da ngaa takk rek fase. Day bugg nga bokk ca zawaqiina yi. Te yonent bi nee na Yàlla rëbb na, laana Allahu zawaqiin. Yàlla rëbb na góor ñoo xam ne kuñ ànd ak ba xam la rek tàppaas la, teqali ko yow wuti at keneen. Ku ñu ànd ak yow rek gisatuñ sa bopp ci yow rek tàppaas la, teqali koog yow. Te loolu dafa bari ci suñ góor yi pénc mi. Ku mel noona Yàlla rëbb na ko, mooy ki gën a xiis ci góor ñi. Kon summa talaxtumuhunna la wax nag, min qabli an tamassuhunna. Su fekkee ne njëkk ngeen joteeg moom, gis nga Yàlla tamassuhunna mu jël baatam massu, namu ci jotee gi, laal gi, namu ci sëy, ngir wane Yàlla ni mu ñuy yaree ci teggiin, ni ñu war a waxee. Waaye ñàkk yar, ñàkk teggiin, jàpp ne man ni ma sentiree wax ji rek laa koy waxee, sama yoon nekkut ci, loola baaxut. Yàlla gën a xam baat ya ñuy wax ci ànd, mais waxut loola, mais baatam massu la appliqué. Yar dañ koy, maanaam wax dañ koy yar, wax dañ koy woddu ba mu rafet, nga door koo mën a taxawal ci pénc mi. Nga solal ko yére ba mu rafet, boo ko taxawalee ci pénc mi ñëpp sopp ko. Waaye léegi-léegi nit am dëgg, na muy waxee dëgg ja sax mu far yàqu. Ñàkk teggiin, ñàkk yar, mujj lal loola lépp yàqu. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama, gis nga mu ne ci yar ak Yàlla ba muy wax ak ñun, wallahu axrajakum min butuni ummuhatikum la wax. Yàlla leen génne ci seen biiru yaay yi. Waaye xam ngeen ne ba mu génne ci biiru yaay am na fu mu jaay. Waxut foofu furuuj de, waxut min furuuji ummahatikum, mais min butuni ummahatikum, ngir yar kàddu. Xoolal yonentu Yàlla Yuusuf ak mën a yar kàddu, ba muy wax ak doomi baayam ya, mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne iz axrajani min as-sijni wa jaa bikum min al badwi. Yàlla ma ma génnee ca kaso ga. Waaye xam nga ne mu fañ ko génnee woon kay mooy jubbu ba, te doomi baayam yaa ko ca dugal. Waaye bu waxee loolu da lay ni agressé ci wax, waaye kaso ga kay moo fa dugal boppam ne, ndax moo ne woon as-sijnu ahabbu ilayya. Waaye kàmbu ga kay la ko doomi baayam ya dugal te amut ca pexe. Waaye ba muy wax ak ñoom waxuñ ne maa ngi sant Yàlla ba ma génnee ca.
Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.